Yaa Seydi Maamoona Alaaji, yow mi Sidi Anta may Alaaji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kilifteefu Sëriñ Abo Mbàkke, xalifa Sëriñ Moodu Maamun, ak mboolem njabootuk Sëriñ Moodu Maamun, Sëriñ Sam Mbàkke di xalifa Sëriñ Mbàkke Assu moo am mbégte ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Assu di leen yëgal woote addiye Daaru Salaam bi nga xam ne baaxoon nañu ko amal te nu ko jàpp ko ren samedi le 8 janvier 2022, ñu di ko amale ci Daaru Salaam. Sëriñ Sam Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Assu ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke gi, Sëriñ Sam di soññ boppam, di soññ mboolem koy am xamante ni ab taalibe nga wala mooy sa jëwriñ ci kër buntu kër Sëriñ Mbàkke Assu. Nee na mi ngi leen di fàtte addiye yi nga xam ne baaxoo naa jóge fii ci Daaru Salaam di jëm ci kër Seexul Xadim. Waxtu wi jot na, jàpp nañ ko samedi le 8 janvier 2022, ñu di ko amale ci Daaru Salaam. Sëriñ Sam nee na mi ngi ñaan képp koo xamante ni def nga ci saw ñaq, yàlla na Yàlla faj say aajo ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa saa laa di woo, wuyu ma yow saa waaji, siyaare naa Daru Salaam ngir waaji.